Jóg te dëgg lay bayit Maam Jaara. Sa jëf ju rëy ji ku ko xam sag waara. Soxna Jaara Buso.
Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax. Ñun la waa fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seex Xadim, waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké moom Sëriñ Abdou Lahad. Fédération bi nga xam ne moo lëkkale daayira ak soppe Sëriñ Moustapha Sëriñ Abdou Lahad. Tey ñu ñëw fii ci barabu Soxna Jaara, tey jii yemoo ak àllarba di le 9 février 2022, mu yemook bu ñëw suba la màggalu Poroxaan. Ñu ñëw ci barabu Soxna Jaara siyaar si, waaye àndoon ak sunu yaakaar Cheikh Modou Moustapha Sëriñ Abdou Lahad, mu doon siyaare waa kër Serigne Bassirou ñi. Ñu jóge fa ñëw di siyaare fii nga xam ne moom mooy barabu Soxna Jaaratulaay Mariama. Kon daal nu ngi sant mboole mbokki taaliba yi yëpp, di gërëm ku gis màggal gi, macha Allah, ni mu demee, nga xam ne muriiti Sëriñ Tuubaa yëpp wuy si nañ Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ndax moom kat dafa tege ci ndigal ba Yàlla dogal tey mu nekk Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon su wootee bisub maamam bu tedd bii, taalibe yëpp kenn ku si nekk jóge ne fenn fu nekk ñëw siyaara ci Soxna Jaara. Ndax boo gisee, macha Allah, mbooloo mi ni mel, da ngay jàpp ne tey la màggalu Poroxaan, waaye mel na ni màggal gi suba la, waaye mel na ni tey la, ndax pësteefu murit. Kon daal Cheikh Modou Moustapha dañ koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi bu baax a baax te wéral ko, di ñaan képp koo xamante ni màggal si na, Yàlla na ñëw ci jàmm te dellu si jàmm ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu ngi sant nag bu baax waa site bi nga xam ne ñoom ñoo ñu jël, di ñaan site bi Yàlla na ko suñu borom gën a yokk bu baax a baax a baax, ndax ñun seen i mbokki taalibe lañ, ndax ñun ñi communication ak information bu kër Serigne Moustapha Sëriñ Abdou Lahad ñun ñoo ko yore. Kon lii day nekk ak jaxasoo bu am solo boo xam ne ñu ngi ñaan rek suñu borom dafa nu tawfeex, kenn ku ne li nga liggéeyal Serigne Touba Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Jërë ngeen jëf. Waaw kay, jërëjëf. Ñu ngi siyaare baax waa Daara Kamil Njaañ TV, macha Allah, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñëw nañ fii Porokhane di ko liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, fas yéene couvrir bis bi lépp lu fi am. Kon mu nekk site bu am solo, di sàkku rek mbokki taalibe yi, yéen ñëpp ngeen abonné ci, muy site bu am solo, muy Daaray Kamil Njaañ TV, muy site bu am solo. Ñu fas yéene lëkkaloo ak yéen ñu nit ñuy fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seex Xaadim, waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké moom Serigne Abdou Lahad. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla nañ ci daje ak ngërëmal sëriñ bi. Jërëjëf.
Ma jóg te dëgg lay bayit Maam Jaara. Sa jëf ju rëy ji ku ko xam sag waara. Soxna Jaara Buso. Ma jóg te dëgg lay bayit Maam Jaara. Sa jëf ju rëy ji ku ko xam sag waara. Soxna Jaara Buso, ku ko xam.